Moustapha, ñu ñëw nag ci mbirum Adama Faye. Ah, moom également démb tegoon nañu ko loxo. On a reçu des informations comme quoi que def na ce qu'on appelle médiation pénale, joxe na 105 millions de francs CFA ci mbir moo xam ni ça date depuis 2022, selon xibaar yi nga xam ne am nañ ko ci wàllum terrain encore, le foncier de retour encore.
Waaw, mais xam nga dafa am lu muy wane. Dafay wane ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon, non seulement dañ daan tooñ, waaye yoon daawul def liggéeyam. Dafay delluwaat suñu premier sujet bi.
Justement.
Parce que su fekkente ne depuis 2021 wala 2022 ñenn ñi am nañ ci ay dossiers. Saa boo ko yóbbu du dem fenn. Bu ñu laajtee kan la, ñu ne diw la, bu ñu laajtee kan la, ñu ne diw la, ñu daal di jël dugal suuf tiroir bi, ne la demal nga ñibbi. Loolu moo amoon ci réew mi. Mais bi ñu gisee tey jii mu commencé ak Doro Gueye, ñu tegaat ci une semaine après ñu gis Adama Faye tegu, te buñ ci tegaatee semaine ñeneen dinañ ci teguwaat. Parce que ñu bëri ci ñoom ci suuf si lañ doon dundee.
Kon daal liste bi daal yaatu na daal.
Noonu liste bi yaatu na. Li naan chacun à son tour chez le coiffeur moo am. Te dañuy avancer ci kanam, bu ñuy avancer ñeneen dinañ gën a génn, parce que am nañu ci yàgg am jafe-jafe ak ñi nga xamante ne mooy ay sénégalais, parce que dañuy am benn terrain wala dañuy am ay terrain jaay ko x y z, x wala y wala z, ku ci porter plainte du mujj fenn, parce que dañ naan lan bu ñu demee ci yoon du mujj fenn.
Oui.
Waaw, bu ñu demee ci yoon ma bàyyi la fa. Léegi comportement boobu moo yaakaaroon ñoom ñu yaakaar ne il se croit tout permis. Ñenn ci ñoom dañ lay amel bor duñ la fay, ñenn ci ñoom jaay la terrain duñ la jox kayit, lu leen neex ñu def. Sóoruñu woon na nag bés dina ñëw bal bi tourné. Léegi bal bi tourné daf leen gaaw gaawaay boo xamante ne nag ils n'ont pas compris que ni léegi changé nañu camp. Moo tax actuellement ñenn ci ñi liggéey ci boo leen dégg dañ naan chaque jour mënuñu comprendre ñi ñëw déposer ci ay plainte, parce que dañ ne alhamdulilah affaire yi changé na, suñ demee si yoon amaana nañ am dëgg. Parce que affaire litige foncier yi du jeex du xaaj, surtout régime bii ñu génn.
Oui. Oui. Oui, le maire de kii laa bu ñu tegoon loxo ba léegi, xaw ma naka Diagne, maire Ndiass bi la, xaw ma, c'est pas.
Ba léegi waaw, ba léegi mi ngi am gis nga.
Waaw, oui.
Donc ay mbir la yoo xamante ne moo tax may leen même bu dul affaire corniche beeg yu ni mel, entre deux citoyens rek dina bëri ñu si tëdd, entre deux citoyens rek day bëri ñu si tëdd, parce que nguur gële passé ni mu doon doxalee la woon.
Justement.
Ñoom boo faree ci ñoom loo neex nga def dara du la ci fekk, boo farul ci ñoom buñ la yóbboo si yoon doo ci génn.
Oui.
Doxalin boobu nag dañu tombal ak ñoo xam ne ñun dañuy indi rupture ci doxalin justice bi. Léegi rupture boobu ñu woote ci doxalin justice bi, ils sont obligés ñu respecter droit citoyens yi, mooy d'être au même pied ci lu jëm ci wàllum yoon, yemale ñëpp ci wàllum yoon.
Justement.
Doro Gueye le milliardaire wala Doro Gueye le millionnaire ak Moustapha bi nga xamante ne amul sax 100 francs ci poche am, ñoom ñaar ñoo yem ci buntu yoon.
Oui, ñoo war a yem. Ok.
Loolu la nit ñi soxla. Moo tax tey ji confiance mi ngi commencé di juddu, parce que ñu bëri bi ñu déggee démb ñu ne Adama Faye, ñu bëri dañ doon xalaat ne affaire état la. Xam nga loolu moo tax bu doon état la, les gens vont dire que ne chasse aux sorcières bi commencé na wala chasse à l'homme bi commencé na.
Justement, oui. Oui.
Mais heureusement du affaire ki, mais ñaari citoyen ñooy am lante ak yoon, nga dem porte ko plainte, yoon def liggéeyam daal di koy téye, am ay argument ne ko noonu doo ñibbi, dama lay garde à vue, nga daal di wëlbatiku lijjanti xaalis fay. Loolu tey jii bu doon yoon taxawaay boobu amoon na ko fi 2 ans ci ginnaaw, est-ce que lii dina am tey?
Oui, ni kon réglé léppay réglé de, je pense.
Du am. Lépp day réglé wu.
Oui.
Te du doon moom donc dina am ñeneen ak ñeneen, ñoom dinañ leen yóbbu si yoon, te bu ñu leen yóbbu si yoon ils sont obligés ñu fay.
Ok.
Parce que du question dañ koo ñàkkoon wala leneen de, mais question jaay doole la woon. Xam nga jaay doole bi dafa demoon ba ci Macky Sall, dafa demoon ba dofloo ñenn ci ñu baal ma ci kàddu gi, ñenn ci ñoom. Maanaam dañoo demoon ba foog na ñoom kenn du leen laal, du ñu daanu, du ñu dem police, kenn du leen convoqué. Foofu lañ tegoon seen bopp ñoom. Te ñi nga tudd nii sax sori nañ ba ci ñenn ñi nga xam ne ay postes yu sew sewaan la ñu am nii, foofu lañ tegoon seen bopp ñoom.
Justement, oui.
Léegi ñooñu ñëpp nag dinañ wuy ji yoon, te su boobaa yoon dina def liggéeyam normalement. Te lii nii nuyoo rek la de, parce que Thioune mi ngi koy wax léegi nii, juste dara changé gu fi ah.
Oui. Ñi fi nekkoon ñoo fi nekk ba léegi ah.
Ministre bi lañ changé, non ñoo fi nekkoon ba tey.
Oui, c'est le même procureur, c'est le même juge d'instruction.
Bàyyil ba assise indi ay conclusion am ba ñu jëngal justice bu baax a baax, teg ñi nga xamante ne ñoom la ñu war a teg ci place yi nga xool. Ñoo xamante ni dañuy ñëw yow la ñuy yemale ak ministre bi ak keneen ak keneen. Fee la ñuy xool, teg kot yi daal di jàngat li ñuy jàngat, dóor la ci kaso wala ñu bàyyi la nga ñibbi. Loolu buñ ko fi defee su boobaa di nga gis yeneen lu gën a garaaw.
Kese.
Moo tax nag bu ñu déglu ñi fi nekk naan non dossier judiciaire ñi ngi commencé di bëri, waaye ñi ngi nar a tardé, ça n'a rien à voir.
Oui. Am na su ñu wane que mbir mi intimidation la, dañu xuppaate, dañu voilà yow.
Non, président Diomaye bu mu xëyee dem na liggéey, Ousmane Sonko dem na liggéey, ñeneen ak ñeneen a ngi liggéey. Magistrat du àtte du mooy seen liggéey, duñ leen bàyyi ñu def seen liggéey. Léegi ñu commencé naan non dëkk bi léegi tout est judiciarisé. Non, judiciarisation des dossiers politiques à outrance, Macky Sall moo ko fi defoon.
Oui.
Boo xoolee xool bu rëy sax nit sax ñu ne da nga maa diffamé wala da nga fa appel à l'insurrection. Loolu fii lañ ko gisoon.
Justement.
Donc pour man bu affaire bi demee ci kanam tuuti dinañ réparer injustice yu bëri, parce que loolu mooy li jiitu, réparation des injustices yi nga xam ne xewoon na fi sous Macky Sall.
Oui. Dinañ gisee ñaan.
Am na ñu bëri dañu dund injustice, ñii nangu nañ seen kër. Man gis naa fi koo xamante ne terrain am dañ ko dafa jënd terrain, kooku ñëw jëndaa terrain bi jaayaat ko keneen, ba kooku tabax si mu ñëw indi kayitam, xam ne moom kayit yi, ki tabax ci kër gi xam ne moom moomul kër gi, mais mu ngi woy di toog ci kër gi.
Oui.
Kooku tey ji dossier bu ko activé waatee, ama bu demee si yoon mën nañ ko jox dëgg.
Ñu expulsé ki moom terrain, ñu xool naka la ñuy def ba mu jot si terrain am. Yooyu yëpp mi ngi fi am. Mu ne ma saa bu ma demee si yoon du yegg. Avocat bu dul bu jëndee jël naa ko, waaye mënuma fexe ba am li ma bëgg. C'est parce que justice bi ni mu demee la woon. Mais on espère que ni ak ñii di doog a ñëw nii, léegi dinañ yemale ñëpp, réconciliation bi daal di am diggante citoyen ak justice bi.
Justement, oui. Réconcilier le peuple ak li nga xam ne mooy justice. Mais yaa ngi koy wax, ku mel ni Adama Faye, ça fait benn temps bu xaw a gudd nii, gis naa ne diggante moom président neexuloon. Ah, gis naa sax élection locale yi, je pense que liste boobu la demoon, malgré que parrainage bi moo tax jàllu et tout. Amoon na benn position bu xaw a radical moom président.
Waaw, loolu laa leen wax. Mën na leen su fekkonte ne tey jii dañuy ciblé wala keneen ku ñu Adama Faye, amaana du ci bokk. Parce que à ce que je sache, bokkul ci ñi nga xamante ne ils ont été très acerbes à l'endroit de Sonko wala affaire yooyu noonu. Moom au contraire, moom opposition Macky Sall la ko doon jëmale. Moom Macky Sall la doon opposé, moom la doon defantel, moom la doon jàkkaar lool. Kon tey ji su fekkonte ne dañuy seet ñi nga xamante ne ñoom la ñuy attaqué wala ñoom la ñuy jéem a noppiloo, Adama Faye du ci bokk.
Justement.
Mais dafay wan ne tey ji encore une fois yoon moo dof di dox liggéeyam. Parce que moom il s'est tout le temps rebellé à l'endroit de Macky Sall.
Justement.
Moom tout le temps dafa doon wane boppam ne moom du rangé wu def affaire yooyu noonu.
Troisième mandat bi d'accord si woon et puis voilà da doon.
D'accord aussi, et puis dem ak liste boppam ba ñu bloqué liste bi.
Oui.
Yaa ngi koy rappelé léegi, yooyu yëpp dund na ko. Kon dafay wane ne rek tey jii Adama Faye dañ koy xoolee comme un citoyen sénégalais boo xam ne dañu jàpp ne dafa jaay nit ay nit terrain, joxu leen terrain, joxu leen seen xaalis. Ñu yóbbu ko ci yoon, yoon tranché ne ko fayal, boo fayal ñu jàllale la. Effectivement fay na, ñu daal di koy bàyyi mu ñibbi këram. Noonu lañ koy doxalee ak ñoom ñëpp. Te dina si am ñoo xamante ne bu fekkee am na yeneen délit yu laqatu si ginnaaw sax, boo fayal duñ la bàyyi nga ñibbi.
Ok. Et surtout wàllum foncier bi aussi, je pense que war nañ ci taxaw parce que foofu bëri na problème trop, Moustapha. Wàllum foncier bi. Monsieur Thioune, justement par rapport ak mbirum Adama Faye bi, naka nga ko jàngatee? Dafa def benn médiation pénale, ah, c'est prévu par la loi, non? Oui, justement.
Effectivement. Lenn rek moom ci dérangé, li mu commencé woon 2022, ñu dem ba 2024 ñu soog a activé pour ñu toppaat ko.
2022, oui. Oui.
Ça veut dire que jamono jooju amoon na ñi doon def loo xamante ne yoon da koo tere, mais ñu daal di leen teg concu.
Concu président moo si tegoon, xam naa rek. Oui.
Loolu à la limite loolu mënoo wax foofu noonu lu ñu tuddee justice bi moom boppam.
Oui.
Mais aussi des fois mbir mi mën na bañ a yegg ci justice, parce que xam nga le cas de Doro Gueye, on vous dit mbir mi depuis 2020, 22, 2021 la commencé.
Oui.
Mais ki nga xamante ni tey moom moo ko porté plainte, sénégalais yu bëri xamuñu ko. Mais aussi même waa ji Faye, kii nii Faye nii, est-ce que xam nga kan moo ko porté plainte?
Doro kii. Waaw, Adama Faye. Xaw ma ko de.
C'est-à-dire que c'est des gens que méconnus par beaucoup de Sénégalais.
Justement, oui.
Ñoom la ñuy joteel ñooñu, peut-être que parce que ñenn ñi boo amee yenn daraja yi rus nga di siiwal sa bopp ba lépp ñëpp di la xamal. Mais am na ñoo xamante ni des xam nañu aussi boo demee yoon, parce que on parle de la famille présidentielle. Tey dañ la naan boo ko defee da ngay sonal sa bopp. Man gis naa koo xamante ni Grand Yoff la, tekkiwul lu bëri. Am su ma waxee tekki lu bëri mooy bu dee da ngay wax ne mérite wala compétence ngay teg, moom day xaar. Mais benn benn mérite la am, il était l'ami du fils du président.